Ci bii teg ci bee bee ne ko rajax mu daal di toj. L'Observateur ne ma président Macky Sall loo ci mënti dégg daal dinay jaxase carte gi. Laas yéene kaay daal di may xamal ne moom président Macky Sall kay dafa daal di teg ba ku nekk jàpp ne da ngay jël, mu daal di jaxase carte gi, ku ci nekk di wër saa si tembe fooy féetee. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall li muy def xam na ko de. Gars yi ne ko ci lan noonu? Yéene kaay bi ne waa ji mi ngi di waajal 2024 ak la ko weesu. Tribune ne yéen da ngeen xamul ne président Macky Sall ñor la ñuy jaay saa si tembe. Sabab gi nag du daal di jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Sabab gi kay, Tribune yéene kaay ne ma dëgg-dëgg moom moo di nag ay jege ñaale président Macky Sall mi ngi xam ne def nañu tooxi doona ci ayam. Ñooñee la président Macky Sall bëgg bu fi jógee gannaawam bandang ci ñooñu, ndax nag loi amnistie dina fi nekk, njéggal daal di fiy taxaw moo Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Yéene kaay bi dee média bi dama bañ leen jàppee dañu ne defuñu lenn, ba bañu leen di gracier dañu ne defuñu lenn. Ñoom ñaar tey jii buñ defee loi amnistie daal di leen di jéggal, ñu daal di koy nangu. Dafa mel ni nag kon nangu woon na ne def nañu. Na fi jàllo ci yéene kaay bi ne ñun bëgguñu amnistie bii ñuy wax ci Karim Meïssa Wade, ñun ñoo bëggul, ndax nag fépp foo xam ne dem nañ fa ak CREI dañu koo yëkkati ba biir weex, ñu daal di koy jeqar bi ci suuf, ndax nag ndam CREI musu koo am ci suñu kaw. Fuñ mës a dem dañu ne Karim Meïssa Wade jëlul, yëgul tinul. Kon nag ku jël la ñuy baal, ñun bum nu baal ndax te fu nu yëgu nu tinunu. Na fi ne la ñu bëgg dëgg-dëgg moom moo di nag ñu daal di réviser procès bu Karim Meïssa Wade. Vox Populi ne Moussa Taye loo ci xam? Ñu ne ñun waa taxaw amuñu ca commentaire. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne loo ci mënti dégg lii ay calcul politique la de. Bëgg na nag ñu daal di réviser waat procès bu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall, ndax nag seeni ñoñ ci boppam loolu la ñu mës a bëgg. Waaye nag di def ay amnistie yoo xam ne dañu koo calculer ngir baal ñoo xam ne ni ay sàcc lañu ci régime bii la ñu nekkoon. Ëllëg baal gi daal di maasaloo, ñu daal di ànd baal ñëpp moo fi dul am. 24 heures ne ma Bougane ba muy wax lii fan yee la ci émission buñ ko invité woon Seneweb, di xam le ni amnistie bi am nag tappale goo xam ne nar nañ ko cee amal, te loolee buñ ca waxul nag dina antu ci réew mi. Te président Macky Sall sabab gi du lenn lu dul daal di baal nag yéen ci ay jege ñaaleem. Birahim Seck ne la ma ci naqari daal moom moo di dañoo bëgg nag ci réew mi ku def dara du la ci fekk, ndax bu ñu amnistie ñii lii fii la nar a mujjee. L'Observateur ne loo ci manti dégg mbaa lii doom ndëgg sërëx ngir Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Bés bi la journée, en tout cas Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall daañu mën a bokk ci élection, daal di mën a it wote ci réew mi. Ismaïla Madior Fall moom la ñu yónni ngir mu daal di joyanti lii. Alassane Seck fan yee ñu génn daal dinay xamle woon ni moom président Macky Sall woon na ab juriste bu am xam-xam ngir ñu mën a waxtaane dikk Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ci langue politique gi. Bougane Gueye Dany ci Vox Populi ne nangu nan dañu daal di réviser seen procès, waaye amnistie ci boppam boo xam ne dañ koy calculer ànduñu ci. Thierno Bocoum ci yéenekaay bi ne man day rafetlu naa amnistie bi, waaye nag ci contexte bii ñu ko defee dafa mel ni lii wàllu politique dong moo ko lal. Aba Mbaye ci Les Échos yéenekaay ne dogal gii de président Macky Sall moo yey jël ko, ndax lii ñu am ndam ci élection législative yi bu ko jëlul woon nit gaayee koy jëlal seen bopp. Nafi Diallo na ñun bëgguñu de. Ibrahima Bakhoum ne président Macky Sall nag dafa bëgg nag andi ay coppite ci politique bi. Sonko Macky gi muy dégg la bëgg mu dakk. Professeur Ibou Sané ci yéenekaay bi ne loo ci mënti dégg it Ousmane Sonko moo ci nar a ñàkk. L'info yéenekaay ne ma Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall soo moytu nag yoonu liberté ñu ngi nee di ko seen. Yéenekaay bi ne ma attention, président Macky Sall deful li ndax daf ko neex de wala da leen yërëm de. Sud Quotidien daal di may xamal ne saa si tembe kay naxa ndum lan jàppee sénégalais yi. Moom président Macky Sall nag day wane yoon woo xam ne nag lépp ma nga jëm ci présidentielle 2024, ma ngay nax askan wi ci amnistie bu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Ñu ne déeta waaye moom président Macky Sall ma nga war a amal ay tournée économique, ay conseil des ministres délocalisé ñu dippee ko jokkoo ak Macky. Lii bu ci jubluwul sampaan ndënd 2024 lan la? Le Témoin yéene kaay ne ma moom président Macky Sall du leen xañ ay élection ci 2019, nekk ci yoon nag defuk barrage Sonko ngir élection 2024 yi, bëgg taxaw woon askan wi ne gën gi président la duñ ko nangu. Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ñu bëgg kook ñu bañ ko, seen amnistie bii politique moo ko lal. Waaye tam président Macky Sall da cee gis boppam, ndax 15 weer moo des ci présidentielle bi. Dogal bii bu ko président Macky Sall jëlee am na lu tax. Réew mi ko di jeene lees waxulan ca de, waaye président Macky Sall it amatul fu mu taxaw, ndax amnistie rek bu ko deful assemblée def ko. Le Quotidien ne ma en tout cas président Macky Sall day rëbëje Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall la nar daf leen bëgg a jaxase ci seen biir, ndax projet bii def nañ ko mode fast track. Amnistie bi du yàgg dana antu ci réew mi. Moom président Macky Sall nag tëkkale gin koy tëkkaleeg Ousmane Sonko la bëgg mu daal di dakk. Saa si tembe nag coow la bëgg bàyyi ci seen biir intercoalition bi, daal di koy xar ñett. Direct News daal di may xamal ne coow li kay mooy président Macky Sall ndax bëggul nag ber Ousmane Sonko. L'évidence yéen kaay daal di may xamal ne loo ci mënti dégg it bëgg na wàññi doole Ousmane Sonko. Bugaan ne waaye rax ci dolli moom président Macky Sall bëgg na it ay ñoñam yi nga xam ne sàccoon nañ alalu askan wi dara du leen ci fekk bu fi président Macky Sall jógee. Le Mandat yéen kaay ne ma en tout cas daal dina jaxase carte gi, daal di jaxase it biir Yewwi Askan Wi. Les Échos yéen kaay ne ma ci pal gi it Président Macky Sall mi ngi cay def lu doy waar. Docteur Abdoulaye Baldé yóbbu na ko APIX, Mountaga Sy ci port autonome bu Ndakaaru, Abdoulaye Dieye ci aéroport international Blaise Diagne, Souleymane Ndiaye ca SAPCO, maître Malick Sall mu yóbbu ko ci COS Petrogaz. Bés bi la journée boobu Banque mondiale day ma ngay artu réewum Sénégal, xamal ñu nag ne soo moytul at mii du yomb benn yoon ci réew mi. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne loo ci mënti déggit, ku ne góorgóorlu sonnul jaaxlewul ci réewum Sénégal da ngay nax sa bopp. Njëg yaa ngi cher ba jéggi dayoo. L'école war a wubbi dal ci seen kaw, ñu ne déeta waay gàmmu daal di ñëw saa si tembe góorgóorlu sa ngéem na. Waxtu woowu 7 weer a ngi nii amuñu salaire, ñoom ñi an mbalit mi. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne 10 milliards la leen état bu Sénégal yoreel. Tribune yéen kaay ne buñ ci waxul day accident yi jeexal nu. Diggante 10 jàpp 28 fan ci weeru sàttumbar, 54 nit faatu nañ ci tali bi. Le vrai journal ne mesures yi day yàgg nañ koo jël, waaye ba nii France daal di xidéem, benn solution amuñu ko ci accident yi. Libération yéen kaay ne ma ci diirub 2 fan rek 20 bakkan daal dinañuy rot ci tali bi. Yéen kaay bi ne ma 18 bakkan rot nañu mardi bii. Diggante Banja juróom-ñaari nit ñoo ca faatu, diggante Sinthiou Malem Koussanar juróom-ñeenti nit ñoo ca faatu, bokk na ci ñoom ñaari xale yoo xam ne ñi ngi am diggante 1 jàpp 4 at. Ca Daara Jolof benn nit faatu na fa, Kaolack benn nit faatu na fa. Niki démb benn camion bu chargé moo daal di daanu ci kaw benn taxi, taxi man bi ak kamu yeboon daal di ñàkk seenu bakkan. Kaolack moom 70 bakkan rot nañ fa ci 231 accident yoo xam ne am nañ fa diggante janvier ak sàttumbar 2022 bii. Moo tax procureur ba ma ngay yuuxu, fas yéene dal dal yu metti ci kaw ñi nga xam ni ñooy sabab accident yi te bakkan di ci rot ci réewum Sénégal. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.